Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma adxalni mudxala sidqin wa axrajni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasir. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci sangu-sanga yi di Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ñaan xalifam bu tedd bi Chérif Abdullahi ayadahullahu wa nasarahu mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Yàlla yàggal fi it mboolem xulafaaw islaam, yàggal fi mboolem ahlu beyti rasul, yàggal fi julliti Yàlla yépp. Yàlla na Yàlla yëkki lislaam ma ba kéefër, Yàlla jubbaale nu boole sunuy xol ci tawxiidu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yàggal fi sunub xalifa di Chérif Abdullah. Kon ñu ngi leen di ziyaar, soppe jàmmalaay ayem New York, di leen ziyaar gën jaate di ziyaar ginnaaw bi ñu nuyoo xalifa bi ziyaar, di nuyu sunuy wayjur yi fi ne yépp, di sunuy sang, waaye di nuyu it ñi nga xamante ni mooy muxaddam yi, di nuyu sunu mbokki ustaas yépp, di nuyu am di jàmm yi, di leen wax lay Mamadou Lay Maxtaar, di leen ziyaar gën jaate di ziyaar. Di ñëwaat ak yéen rek ci seen waxtaanu tawhidul ilahi gi ñu bàyyi lay jox alayhi salaatu wasalaam, te Yàlla joxoon ko mboolem yonenta min ladun aadama ila sayduna Isa alayhi salaam. Yonente bu fi masa ñëw, Yàlla laa ilaha illallah moom la la jox, ngir ñamu la yonni sa xeet wa nga teg ko ci seen loxo, ñu dugal ko ci seeni dënn, di ko wax seeni làmmañ, waaye mu nekk seeni bopp sax seeni xol, ñu di ko jëfe, di ko waxe, di ko lekke, di ko naane, di ko solo, di ko war, comme ni nu ko bàyyi lay waxe ci xutbam bi. Ndax Yàlla kat sa ñamuy yónni yonant ay nit lañuy doon, yor seeni xel waaye yor seeni xol, am lu ñuy bëgg, am lu ñuy bañ. Yàlla jël gën ngaa teddi mbindeef mi nga xamante ni wa inna xalaala xuluqul azim, moom la jël dugal ci laxat karam naa banni aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaxnaahum mina tayyibaati wa fadalnaahum ala kasiran mimma xalaqnaa tafdilan. Jël boroom jaam ñooñu xam ne mooy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ndax moom la Yàlla ne yow laa amal, yow laa jëkk amal siblar, doora amal ñi ci des. Moo tax bàyyi lay daan wax naan ana minallahi wal muminuuna minni. Yàlla amal ka it ba mu ko amalee booba dara amagul, xatkaana nuuran wala lawhun wala xalamun ila axir. Kon bàyyi laay mooy pôle bi nga xamante ni moo dox ci diggante mbindaafu ni Yàlla yépp. Bàyyi laay dox ci biir mboolem lu Yàlla sàkk ci ay alamaat di ay màndarga fii ci jamono àddina àllaaxira, Seyduna Limaamu moo tax. Waaye mboolem ku Yàlla sàkk it ngay mbindeef, moo xam dangay doxe ñaari tànk wala di doxe benn tànk wala di doxe ñetti tànk wala ñeenti tànk, ku nekk ci jaww ji, ku nekk ci suuf, kuy dox ak képp kuy raam, ñi nëbbu ñi feeñ, ku Yàlla yónni ak ku Yàlla yebal, ku Yàlla solo ak saxaaba ya wàllu ya, ñoom ñépp kulluhum bàyyi laay mooy Muhammadu Rasulullah, mooy imaama kullu imaama imaam al haramayni. Moo tax Seyduna Limaamu moom alayhi salaatu wasalaam tawxiid bi mu andil waa këram moo tax lépp loo xamante ni daanaka waa këram ñu nga sa rek, bàyyi laay dana leen na ngeen fa dugal tawxiidul ilahi. Su ngeen di togg laa ilaha illallah, su ngeen di takka soxna laa ilaha illallah, su ngeen di ngénte laa ilaha illallah, su ngeen di robi laa ilaha illallah, su ngeen amee dëj laa ilaha illallah. Su ngeen xoolee asamaan si xool suuf si, de leen wax laa ilaha illallah. Su ngeen xalaatee àddina am lu leen metti lool, wax leen laa ilaha illallah. Waaye su ngeen xalaatee àllaaxira am fa tiit lool, wax leen laa ilaha illallah. Ndax laa ilaha illallah mboolem xeeti jaamu Yàlla yépp dina jeex.
Dina dañ bés boo dee dina la wàcc ba mu des laa ilaha illallah, ndax ba biir àjjana Baay Laay nee ne lañu fay wax mooy laa ilaha illallah. Laay Mamadou Matar, kon nañu góorgóorlu si li nu Baay Laay jox alayhi salaatu wasalaam, ndax Yàlla day noppi na, yónni na Baay Laay ba ñibbi na, yónni na maam Seydi it ba dem na, maam Njoon dem na. Lañu ñu bàyyil nañu ko fonk te xam ne ñoom it ñu ngi toog di xool, ñu ngi ne jomm si noonu. Ndax ginnaaw maam Njoon dañu doon wax maam Babacar mi ñu doon ñaanal te yàggul, laayeen goo xam ne amatul Seyduna Mbay, xanaa asamaan su amatul jant xam naa. Waaye nabee noonu waaju am xam-xam su faatoo ku tiitul moo di am naa feexa te wér na. Waa léegi ñaati nit ñoo fi amaat xam-xam génn àddina ginnaaw maam Babacar? Kon àddina tukki na, àddina jeex na. Ndax Baay Laay waxoon na ne inna zamana ittaraba waxtalata wa zalika fanaawun fanzuru kayfa kaanal maawu in ufni tasuhul bahiya. Kon nii jamono ji jaxasoo lënc ba kenn mënatul teeyal, kenn mënatul ràññee. Waaye Baay Laay nee ne boo bëggee naan si ndox moomu nanga ko teeyal. Ndox moomu nag li koy teeyal mooy tawhidul ilahi. Booy xool nga xool settantal, booy déglu nga déglu seet segg, bañ a topp si àddina. Li ñuy wax tey jii laayeen yu bari ñu nga sa kër ya, si karatuñu, defatuñu lenn loo xamante ni moo leen di fàttali borom bi comme ni nu ko Baay Laay waxee. Ndax la leen ko daan fàttali, ndax ñenn ñi dañu oyof, la leen ko daan fàttali ndax ñenn ñi seen gëmkat dëgërul, la leen ko daan fàttali ndax ñenn ñi dañuy ay xale ba ñu duggee ci diine ji yàggul, ñenn ñi amaana mbir mi fa mu toll ci ñoom comme mag ñi dëgërul. Looloo tax la leen ko daan fàttali muy ñaan yi fi daan xew, di sikkar yi fi daan xew, di tàntay li nga xamante ni mooy fédération. Ñoom xale yooyu daan nañ ci bànneexu day mu di leen fàttali di leen dëgëral. Waaye tey bu amatul, xale yaa ngi ci portable yi ñu ngay fecc. Léegi da ngay gis laayeen boo xamante ni daawul fecc day fecc. Nga gis laayeen boo xamante ni tey film yi intéressé wu ko woon, waaye léegi da koy def. Nga gis laayeen boo xamante ni tey sinap yeex yëpp benn intéressé wu ko woon, waaye tey ya koy def. Nga gis laayeen boo xamante ni muuru woon na, waaye tey muuraku na. Nga gis laayeen boo xamante ni tey amul woon fitu di wax wax ju ñaaw wala muy saaga, waaye tey jii dina ko def. Mu mel ni tey yu bari laayeen ni ñu ngi summaku commencé di ko def. Muy njaboot gi. Kon sunum xel na delluwaat ci njaboot gi, delluwaat ci Baay Laay alayhi salaam, delluwaat ci maam Seydi alayhi salaam. Ñu wormaal xalifa bi nga xamante ni moo fi nekk di Chérif Abdullah, te xam ne waxuma Baay Laay, waxuma Seydi mag ñi, waaye moom rek liggéey na ba tey ji Yàlla teg ko ci séesam maamam. Tey la mu liggéey méritowul ñuy muy toog di dégg ñu naan laay ni ñoo def ni wala ñoo aw nii. Méritowul sax ñuy tuutal jullit ñi, ndax moom Chérif Abdullah daan na wax naan moom mooy xalifab lislaam bi. Képp ku bëgg jot Chérif Abdullah, bul laal laaya ni, bul laal Tiijaan yi, waaye bul laal murit yi. Boo laalee jullit yi, man Chérif Abdullahi dinga ma laal. Kon jullit ñoo ñu laal, nun waa kër Chérif Abdullah di waa kër Seyduna Limaamu, ku laal jullit ñi nun la war a laal. Kon nun noo fi nekkal Yàlla, ndax noon noo fi wuyoo laay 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 mataar, noo fi wuyoo baatub laa ilaha illallah. Nun nooy waa kër Yàlla, ndax Seydina Limaamu waaji boo daay ya laay la wax, yaa maxsaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Seydina Limaamu moomu nag alayhi salaatu wasalaam, mboolem ku Yàlla mësa yónni, boole kax màndarga yi nekk ci kaw asamaana suuf, xamal la àddina àllaaxira, boole la nit ñi, moom mooy sa njiit, moo doxoon sa biir yonente ga, daan waxaax yonente yooyu, daan waxaax jaam ñooñu di leen jubal. Ndax mboolem kuy jubal, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam moom moo la gën a jub, ndax moom la Yàlla jël li nga xamante ni mooy xudaa ak taxwa, jël li nga xamante ni mooy xax, def ko sax ay turam, mu di ko waxe, di ko waxe, di ko jëfe it ci fépp fu mu masa wàcc ba wàcc waayu tayam bi. Moo tax moom dong moo mën a tijji, moo mën a tëj, moom dong moonu mën a wax jamono yi ñëw, waaye moom dong moonu mën a xamal màndargay saa, waaye moom si Yàlla, moom si boppam la Yàlla di def moom mu nekk màndargay saa. Moo tax Yàlla waxoon nanu li ñuy dund tey ni bés bu njool mi ñëwee ba dem, su demee rek njool masa tegu, su ñëwee ba demit la say toppa du neex. Ndax Yàlla waxoon ni hal yanzurul ila an yaatihumul malaikatu aw yaati rabbika Aw yaati baxdu ayaati rabbuka yawma yaati baxdu ayaati rabbuka laa yanfaxu nafsan imaaniha xayran. Mu mel ni dañu toll foofu tey. Bàyyi Laay Yàlla yónni woon na ko démb sa màkk, lu jiitu mu di ko yónni mboolem kuy yonente jaaroon na fa andi fa laa ilaha illallah. Fépp fu aw xeet ne Yàlla wàcc woon na fa yonent ñuy wax laa ilaha illallah. Waaye laa ilaha illallah yooyu tey mboolem ku Yàlla masa yónni ba nga fa jógee weddi nañu la bala nga fa indi woon sib système di système mu tawhidul ilahi. Tey système boobu demuñu ba nun ñi ñu jot si. Tey boo ñëwee fii su axiru zaman, wala nga ñëw fii si sawub jant, wala nga ñëw jamono ji nu toll si àddina bu ñuy dund, amul kenn ku lay mën a wax ne yonente sàngam daan na wax baat sàngam si laa ilaha illallah, andil la benn ton wala mu andil la benn mélodie boo xamante ni laa ilaha illallah bii la Zakariya daan wax, wala laa ilaha illallah bii moom la Yahya daan wax, wala laa ilaha illallah bii moom la Suleymaan daan wax. Laa ilaha illallah bii ban ton ba démb sa Màkka duñu la andil ñetti ton yu mat yoo xamante ni sanga ba daan na ko wax. Tey jii nag ngay ñëw bay lay andil la lu mat 1000 ton laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Su ko yëkkee nii ba mu yàgg mu yëkkee ko nele, mu mel ni dafa topp ngelaw li, fu ngelaw li jëm rek daanaka la ngelaw di ëpp bay lay wax naka si laa ilaha illallah. Fu géej gi dóore daanaka la ginnax yi di dóor bay lay wax naka si laa ilaha illallah. Waaye lii suuf si di bëri bàyyi lay wax naka si laa ilaha illallah. La ñuy nooyi bàyyi lay nee ne di ngeen wax lu ëpp seen ak nooyi ëllëg àjjana laa ilaha illallah. Kon Seydina Limaamu dafa mel ni moo ñu andil mboolem yonent na mu daan waxe laa ilaha illallah, bàyyi lay moo ñu ko andil. Mboolem yonent na mu daan jaamoo, bàyyi lay moo ñu ko andil. Waaye mboolem yonent na mu daan jëflante xeetam, bàyyi lay moo ñu ko andil. Yàlla defal ko jàmm sutura xéewal, mu sampa jàmm lay tëdd fa ne dee leen wax laa ilaha illallah, ndax afdalu ma xultu ana wa nabiyuna min hablu laa ilaha illallah. Kon laa ilaha illallah jooju moom mooy système bii dindi li nga xamante ni mooy système mu dajjal. Laa ilaha illallah mooy système bii dindi li nga xamante ni mooy système mu Namrod. Waaye laa ilaha illallah mooy dindi li nga xamante ni mooy système mu Nero, li nga xamante ni mooy système mu César, waaye li nga xamante ni mooy système bi xew mooy nouvel ordre mondial. Tey jii da ngay seetlu réew mi ñu ne bàyyi lay sampa fi laa ilaha illallah, système ya woon sa yonente yëpp, système ya woon penku yëpp, système ya woon fépp foo xamante ni Yàlla mas na fa yónni yonente, tey système yooyu ñu ngi ko dajale fii si Ndakaaru Njaay. Tey ban xeet, si ban jamono, si ban réew mooy réew mi ñu waxe aaji boo daayallaahi yaa maxsaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Tànka baat boobu nasaxul la ji lu jiitu bàyyi laay di ko wax, dafa wax farafiixa sawta zikralaay xaalaaji boo daayallaahi sax lay ni kulli hime. Kon laa ilaha illallah jooju jib si saw bi, Yàlla njuy leen bàyyi laay nekkoon gan gu ñuy seenoo sa bunte kër mu jaar sa pot ba. Yaa nii dañuy yaakaar ne mbooleem kuy boroomam xam-xam lañu wax, waaye mbooleem ku doon yàqi système it bàyyi laay fa ko Yàlla yónni mu yëkki fa laa ilaha illallah teg fa système, dafa bett ñëpp. Bokk na si li leen fi andi woon si esclavage, ñuy wër leer googu fal la si entre ñetti îles yooyu. Ba bàyyi laay yëkki baat bi si kaw tubaab yi, si kaw noon yi, si kaw sëriñ, ñu jox ko waa këram. Ba la muy tàng tàng tàng, la muy metti metti metti, bàyyi laay fexe na ba lépp lu ñuy def laa ilaha illallah jooju moom say moom moo siy dem ngir contre système boobu. Mu andi ne kon amul kuy lekk, kuy naan, kuy war, kuy sol la sa Jean wax. Loolu ñoo waxoon sa 666 moom la bàyyi laay fexe ba yooyu yépp lu ñuy wax di ko def, di ko lekk, di ko naan, bàyyi laay ne dee leen ma fa waxal laa ilaha illallah ngir système boobu yéen du leen jàpp. Ndax dañu noon ne Mahdi yooyu kay jubal jaam ña, maanaam moo di ko jaam ñay xamee njub sa wootem ba. Kon waa kër Seydina Limaamu ñoom ñoo war a taxaw nekk ñoo xamante ni dañuy combattre jëm si xeex bi ñuy xeex lislaam, ñu samp seen laa ilaha illallah jooju tese di ko wax sabaaxan wa masaaxan xiyaaman Waxudan wala junubikum, comme ni nu ko Seydina Limaamu santaane. Kon li nga xamante ni moom mooy tawhid dëgg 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 mooy laa ilaha illallah.